Li tanaalal yawma ba'dal muna, boo ca teggee say bët rek, bu ma paree sédd la. Inna takaffafa, naka fekk sa bët ci alal joo moomul, aadatun aada la lil bayaadini ñeel sa maam Sayyiduna Muhammad. Xanaa jàngoo ko? Naar bi xaw a jaaxle rek ne Serigne Cheikh: la tuqsiru lxawla fi amri lbayadini, waay inna albayadina ka xawmi sawadini. Nangu na di. Mu ne Serigne Cheikh, bul bari wax ci nit ku weex, ndax nit ku weex ak nit ku ñuul benn lañu rek. Inna akramakum indallahi atqaakum. Mu ne loolay li xew rek. Ahmada Tijaani joomal na ku ne ci xam-xam, fa tabaarakallaahu. Yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla sàmm ci barke Sayyiduna Muhammad. Pour wax la mag ñi rek, barki démb, barkaati démb, dafa am ku ñëw kër ga ne ma dama gént benn jumaa, du ma tudd jumaa ji nekk. Mu ne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane bu mag ji, borom tariixa bi, ñëw ba ci buntu jumaa ji taxaw, dégg Tidiane yi di wasifa di reetaan. Wa man bi abil abbaasi yadxaku yawma laa tara naasu illa bayna baakin wa daaxiki. Tidiane ibnu Baba al Alawi moo ko wax. Mu ne muy ree rek di ree ba ci yàgg naan Tidiane ñi ñoo yeewu. Pour wax la ni mag ñaa ngi fi ba léegi. Yonent bi moo ne inna awliya Allah laa yamuutuuna fa innahum yantaqiluuna min daari ila uxra. Yonent bi moo ne nitu Yàlla du faatu, day jóge ci kër toxu dem ci beneen kër, tourné jàkkaaroog njaboot ji, waaye du ñu dee mukk. Waxin la, déggin la laaj. Waaw, du ñu faatu mukk. Moo tax keroog bi Seydul Xaaji Malik génnee àdduna, ñu ne faatu na, Tijaan ibnu Baba al Alawi yi ne Maodo mi ma xam du koy dee. Ñu ne ko rob nañ ko, mu ne fan? Ñu ne ko bàmmeel baa ngi nii. Mu jàkkaaroog bàmmeel bi di wax ak moom: ala ayyuhal qabr alladi damma jismahu dammanta alladi faaxa albariyati dahrihi dammanta jamala diini wa badrul kamali afala tardawna yaa xayra qawmi afala. Ne fa yalax bandik bàmmeel ba, jubal kër ga, fekk ñuy jaale sëñ Babacar. Mu ne bu leen ko jaale, ndax Seydi Hadji Malick deewul. La in halaka alhaaju malikin mumajjad wa saara dafiyan dafinan innahu gayra haalik gada taarikan man kaana misluhu fi lmajdi wa fi kawnihi yusni bihi fatiku fatiki. Moo tax fa tabaarakallaahu ñu yemale kàddu yi foofu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Laylatul xadri fi ma jóge sànq, benn rek laa ciy wax, moo di ni boo calculé ñetti baatu laylatul xadri yi ñëw ci saar wi, bu ci nekk 9 araf la, ñette yi boo ko dóoree mu jox la 27. Gaa yi def 27e jour, loolu bokk na ci seen dalil ak yu bëree bëree bëri, ak yu bëree bëree bëri. Fa tabaarakallaahu, yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Maa ko waxoon sànq, duma ci laal, moo tax ma barkeelu ci loolu pour sang bi mën cee yaatal bu baax a baax, te moom boroom xam-xam la, bu jëlee ba wax waaw wala.
Non, 3 minutes rek, xam nañ ne ngeen mais si xilaaf bi yeneen bi faaw am.
Kon li.